Wala ñu ne la bu doom ji dee góor sëy bi tasul. Loolu
Waaw, mag ñi ñoo baax Alima, mag ñee baax, mag ñi ñoo ko daan yare jigéen.
dëgg la.
Mais jigéen ci biir ëmb dañ koy fase. Lii ma lay wax, demal ca alxuraan: wa ulaatul ahmaali ajlahunna an yadaana xamlahunna. Yàlla nee na jigéen bu ëmbee dinañu ko fase, waaye attention, est-ce que xam nga ne jigéen mën nga ko fase tey, iddaam jeex bu xëyee?
Naka?
Xam nga 3 mois la jigéen war a toog, Mamadou,
Waaw
Waaw.
pour iddaam jeex.
waaw.
Mais jigéen tey mën nga ko fase tey tey mu xëy am doom, buy am doom iddaam jeex.
Ida bi gàtt na.
Ah, Yàlla nee na wa ulaatul ahmaali, boroom ëmb yi, ajlahunna, seen ab, an yadaana xamlahunna, bu nuy am doom idda bi di jeex.
Ah.
Buñ matalul 3 mois yi, seen idda day jeex. Bi ci des dañ naan la boo amee soxna bu amee doom bu góor sëy bi tasul, parce que mag ñi dañoo baax, dañoo bëgg lu rafet.
D'accord.
Yàlla dafa ne yonent bi: waxal sa gaañi ni leen abgadu xalaalin indallahi at-talaax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li Yàlla bind te mu dagan te Yàlla sib ko mooy fase. Moo waral mag ñi boo musaana ñëw ci ñoom bëgg a fase sa soxna, ah, dan lay dawloo Yàlla, parce que bëgguñu lu ñaaw. Alima, sëy saa yu tasee rek, xale yi juddu ci diggante bi rek, conséquences yaa ngi dugg ci doom.
Ñoom ñooy nekk victime yi sax.
Seeni dund dootul stable, seen dund dootul neex. Alima, xëy di gis sa papa, di gis sa yaay, amul lu ko dàq ci àdduna.
Dëgg la, y a rien de tel wallaay.
Wallaahi dëgg la.
Xale di xëy di gis papam, di gis yaayam, amul lu ko dàq.
Wallaay dara dàqu ko, wallaay dàqu ko.
Màgg ci environ boobu di yéeg, di yéeg, di yéeg, di yéeg, di yéeg, di dem. Gis nga benn waaye mës na ma wax, benn école la, du ma tudd turu école, mais nee na ma: oustaz, damay remarquer xale yi seen yaay ne ci kër yi ak ñi seen yaay newul ci kër yi. Man ko noo koy xamee? Mun ma day dem ba feeñ ci seeni milel niñ leen di diwee. Mun ma daf ciy feeñ, parce que yaay cofeel bi mu am ci doom sawq la, dafa am doole, day téye doom ji, foroote tànk yi, defar nangam nangam. Bu dee sa yaay ne fa daan la yow diw gaawal diw jàngi, te xale mënul préparer boppam, day diwoo nu mu ko sentir rek.
Déedéet.
Alima, daw génn. Léegi nag jigéen fu mu ëmbee, fu mu amee doom, iddaam jeex na. Mais Yàlla moo baax. Lu tax Yàlla ni jigéen na jàpp idda 3 weer, Alima? Xam nga lu tax?
Lu tax?
Parce que mer dëkkul ci borom.
Mais nag oustaz, Idda ñun niñ koy defee fii nii yombul ñu juboo, ah, parce que xam nga Sénégal réalité bi moom mooy boo yow ku jigéen ki boo ñaanee baat, ku góor ki dala naan la boo fanaanee yaa bàyyi sa bopp.
Day xalaat ci diggante bi jubóo. Dëgg la.
Ñu ci bëri. Wala yow ku jigéen ki bu ñu la fasee danga naan doo fanaan ci kër gi mbaa dootoo fi yendu, da nga jël say bagage dem.
Dëgg la,
Kon juboo dafay jafe. Te idda bi li ko waral moom mooy ñu bàyyi ndaw si des ci biir kër gi, ñuy xoolante, ñu am yaakaar juboo dina am.
parce que Yàllaa ko wax ci alquran. Yàlla nee na moomoo boo fasee sa jabar, nga ne Yàlla, Yàlla ne bu ko génn kër gi de. Nga ne Yàlla nu may def? Mu ne askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum wala tudaaruhunna li tudayyiqu alayhinna. Yàlla nee na faseel sa jabar, mais bàyyi ko ci biir kër gi mu jël idda. Yàlla nga ne ko fan laa koy dëkkal? Mu ni ci kër gi nga dëkk nga koy dëkkal,
Oustaz, xaar ma def yëfu olof de, ma fëgg sama nopp. Moom moo boo fasee sa jabar, xaar ma fëgg sama nopp.
parce que amagoo moo tax.
Yow da nga am jabar, da nga am dara.
Bul ma jëlati exemple ci yow.
Amoo mos naa ko def ci benn conférence, naa la ko mos a nettali.
Bul jëlati exemple yow.
Ndaw si am fayda, ku mus a joxeel sa jëkkër dépense lu romb 5 at? Mu ni man. Ku musul xuloog sa jëkkër? Mu ni man. Ku musul fay? Mu ni man. Ku sa jëkkër mus a def la naqari? Mu ni man. Ma ne ko noo def ba am ko? Mu ni musuma sëy, célibataire laa, yëpp maa koy defal sama
Wax na dëgg de.
ndaw su ma neex.
Oustaz yooyu moom bu ko jëlati exemple ci man, ay boo fasee sa jabar moom.
Déggoo li Yàlla wax?
Donc yooyu rafetal la.
Askinuhunna. Yàlla nee na boo fasee sa soxna, comme génnal kër gi, fase naa la. Yàlla ne la déedéet, boo ko fasee askinuhunna min haysu sakantum, dëkkal leen ñoom ñi ngeen fase fi ngeen dëkk yéen. Wala tudaaruhunna li tudayyiqu alayhinna. Te Yàlla nee na boo ko fasee bu ko xatal, bu ko ignoré, jox ko dépense.
Dañ lay xoñoñal nga naan xoqatal la pour nga dem.
Yàlla ne waaw, góor ñi bu ñu waree takk, góor ñi bu ñu waree takk beneen, ci lañ lay commencé ko wutal gaaf, di la xool ñeñeñel.
Day mel ni ma soo xew.
Taxal Alima, gis nga li gën a yées ci àdduna mooy jeng. Wala tamilu kullal mayli. Yàlla nee na bu leen jeng yowmal xiyaam. Góor goo gis mu dekki di doxee nii, waaw, ku dekki koo gis muy jeng ci àdduna, yowmal xiyaam nii la joxe nii
Ah waaw. Oustaz, am naa ñoo xam ne kon bu ñu yeewoo bopp la ñuy doxee.
nii nii. Yowmal xiyaam laa wax. Yàlla nee na ñi jeng ñëpp bu ñu dekkee yowmal xiyaam nii la ñuy def, nii di dox,
Waaye oustaz, dafa
nga xam ne ñee di ñëw danoo jengoon.
am loo xamante ne dama koy dégg ci yéen borom xam-xam su ci yow. Maanaam Baye Fatima ba ñu ko waxee waxu Aïcha, ba ko doom ji waxee waxu Aïcha, da ko ne li ma moom yemale naa ci ñëpp, xol bi Yàllaa ko moom, Aïcha la ci def.
Waaw, yow mii tey ji Alima, say rakk am na ku ci gën a doon sa féete te yéen a bokk ndey ak baay.
Dëgg la. Awa moom a gënal mama njoon foofu mukk.
Mama njoon kay, mama rek la bëgg.
Waaw, man dañ ñaan ma, man dañ ñaan ma, man day Siise sama rakk dañ ñaan ma li mu mën ci man kenn mënu ko.
Awa Mbay, mama moom carrière solo la yor. Dëgg la,
Lu nit mënu dugal sama nopp moo ko ci dugal.
dëgg la,
Yàlla moo programmé noonu. Tey seen TV gi gépp ni mu toll, Alima, ñëpp say féete lañ, mais day am koo xam ne tey jii Alima, am na koo xamante ne booy ngénte mu ñëw mu ñàkk ñëw dérangé wu la.
dëgg la, déedéet, dëgg la. Déedéet.
Mais tey am na nooy ngénte kii bu ñëwul Mouhamed Mbaye mu ñëw dinañ la Alima yow boo génnee ñaata nit lañ lay laaj? Est-ce que ñëpp lañ lay laaj? Waa ana oustaz, ana moomoo, parce que ñooñu ngay toogal.
Déedéet, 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 déedéet. Dëgg la.
Keneen émission dañ naan ko ana diw, ana diw, parce que ñooñu lay toogal.
Ñoo ngi nuyu jijak bu baax.
Waaw, bu ma génnee ni ma ana Seyda Absa, ma ne ko mu instant bi mu ngi Njaasaan, ma ngay doxal lu neex a neex a neex sama yaay ji.
Dëgg la.
Mais Alima, Yàlla nee na boo fasee ba ko ci kër gi, bu dee kuy gis mbaax ñetti gis mbaaxam, bu dee jigéen la ju mënatul gis mbaax 3 weer lay toog ci biir kër gi.
Mhm. Mhm.
Bu ko neexee ngeen bokk benn lal yéen ñaar,
Oustaz, xam nga loolu man pour man li tax du yomb.
bu ko neexee mu galgal la
Pour man li tax du yomb.
Mm.
Nañuy fasente moo tax. Day am ñaare wax ju ñaaw.
day ñaaw. Waaw,
Waaw.
Moo tax dëkkaale bi day jafe lool.
Te wax ju ñaaw nag baaxul oustaz, nañ ko bàyyi parce que xam nga lu tax moom moo wax nga lu garaaw lu am solo.
Loolu tax dëkkaale bi di jafe.
Wax ju ñaaw ci biir sëy, même bu juboo amee, lu jafal taal bi day yomb.
Sekel lay doon.
Waaw, parce que mi ngi noonu, ku góor ki bu fekkente ni moo wax lu ñaaw, lu tuuti lu mu wax ku jigéen ki mën naa yeewaat góom yooyu parce que fàttewu ko.
Waaw, day nekk liggéey.
bi ci des
Ku góor ki tamit noonu,
bari na ku soxnaam fay mënu koo jëli ndax wax ju ñaaw.
parce que moo waxoon wax ya.
Dëgg la.
Am na koo xamante ni personnalité am day soxnaam day mer, mu ne ko del wax wax bu rafet. Am na ñoo xam mënuñ. Alima, est-ce que xam nga am nañu mënul xuloo? Day feeñ ci nitu télé. Am na koo xam ne Yàlla mayu ko, dafa baax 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 ba mënul xuloo.
Man mi mooma dal mënuma xuloo.
Mais ci biir sëy Alima, bu coow amee déclenché am coow lu bari am rek, li Yàlla waxoon yonent bi, ndax lu yonent bi wax lu ci ëpp Yàlla ko wax la, wa maa yantiqu anil hawaa laysa sadidu bi suratin innama sadidu man yamliku nafsahu inda al ghadab.
Yow
Yonent bi nee na jàmbaar du fëgg dënn, du dóor ay taabul. Nabi nee na jàmbaar pire mooy ki am maîtrise bu meree,
am na ñu mënta xuloo waaye am na ñu mën a xuloo nag.
Ba pare nañuy bàyyi aussi di wàll yi si problème mu jëkkër ak jabar di ko laaj loo ko wax.
parce que sëy warta am supporter.
Déedéet, loo ko wax laay bañ. Maanaam ñaar bu ñuy xuloo boo yegg seetee bul ko laaj loo ko wax.
Am na xarit am.
Sama waaja bu ñu ko laajee lu soxna tax mu ne bu ko kenn laaj lu mu wax. Li mu wax waruma ko wax rek.
Waaw, am na ñoo Alima, est-ce que am na ñoo xam ne dañ koy jooy?
Li mu wax waruma ko wax. Ñu naan ko waa léegi lan la la wax, mu naan ma bu ko kenn laaj ba moom daal waruma ko wax rek.
Am na ñoo xam dañuy jooy.
Mais nanu bàyyi lu mu la wax.
C'est vrai.
Parce que mën na ko wax loo xamante ne bëggul ku ko déggaat.
Ñaare ngi nii, am na ñoo xam ne attanuñ ko. Nit bu feebar nga ñëw ni ko ndax yaa ngi tane, am na ñoo xam ne boo leen naa yaa ngi tane ñuy jooy.
Oustaz, maa ngi nii toog ba léegi kenn du ma ko laaj.
Loolu laa bañ.
Ba léegi man yaa ngi tane moom, man yaa ngi tane seexuma ko kenn.
Man loolu laa bañ, damay jooy.
Yaa ngi tane, waaw, loo
Ba nii ma
Damay jooy.
ciy jooy?
nekkee meer nii, boo ma laajee yaa ngi tane damay jooy.
Nii nga tojotoowee nii.
Nii ma dem ba nekk meer nii, boo ma laajee yaa ngi tane damay jooy
Non, man daf may jooy lo. Daf may jooy.
Man nag bu sama capital desee 10 000 francs la may dal.
parce que bëgguma ko ma ko laaj. Bu sa
Bu ma yoree, bu ma yëgee ni sama capital international Alima, man banque moo may énervé. Man moomoo nit ñi dañoo war fu mu xëyee assuré ma benn 250 000 journée.
Li nga bëgg ku ko bañ.
eh way,
Li nga bëgg ku ko bañ.
Alima, man bu ma banquee damay jaxasoo, bu ma banquee damay énervé, moo oto bu paan laa yemale.
eh way,
Sama oto bu paanee ñëpp laa ciy dugal. Bu ma fayee sax yango damay mer, damay gis sama bopp parce que dama naan pourquoi may fay.
Alima, billaay li may wax solo gi mu am.
dëgg la.
Nañuy bàyyi di wàll si di laaj loo ko lu mu la wax. Nga bëgg a insister ci lu mu la wax.
Waaw, c'est vrai.
Man dama ko dund de. Am naa copain bu ko dund de.
Ah, day yee ay góom, day yee ay góom, c'est vrai.
Barke sëñ bu mag.
Alima, nit dina wax ba fàtte ni boppam lay wax, neen da koo dund.
Non, copain bu ko dund la am, dafa am copain bu ko dund.
Alima, wax ma loo dund, kaay tourné ma dimbali ma, kaay wax ma loo dund, kaay siggil.
Oustaz, dafa am copain bu ko dund.
Sama copain ko dund. Barke sëñ bu mag bi.
Waaw, copain, c'est vrai.
Oustaz, keroog maa fekke ci coow li.
Te moom ay sëy di ci am ndam.
Maa doon arrangé. Maa doon arrangé man. Ci bokk naa bokk ci ñu doon arrangé. Mais waa ji daal fi mu toog mooy bu leen ko laaj lan la. Waaye daal bu ma ko wax li ma war moom ma ne ko mais lan la la mun ma bu ma ko wax.
Waaw, bu kenn laajte.
Allo Alima, xanaa xamoo ki gën a sonn ci ànd mooy jëkkër ak jabar bu ñu xuloowee, ki ne ci diggante bi di leen jubóole.
Maa ngi ak maa mën juboole.
Allo, mu ne ko déggante ngeen yéen ñaar wala déggante wu leen? Mu ne non, woo naa ko mais dafa am fu mu ne, mais fexeel xam fu mu nekk rek. Moom noonu lay def, su meree day énervé fu ko neex lay dem, yenn saa yi kër tantam yooyu, mais woo ko toogaat tuuti. Allo allo, ba mujj nga ko woo?
Kii est-ce que dundul lii?
Ah, nu ngeen mujj yéen ñaar? Dafa bëri tiitar, mais xam naa ne man rek la bëgg. Alima, jëkkër ak jabar bu ñu xuloowee bul xool wax ju diis nga leen koy wax, même ndaw si mën na la wax wax ju ñaaw ci waa ji, mais fexeel nga rafetal ko.
Dëgg la.
Mais oustaz, est-ce que man pour man la Serigne Cheikh waxoon ne sëy warta am troisième personne, parce qu'en fait tant que yaa ngi dem di boole ci moomoo, bu dee sa xarit la, yow ku góor ki bés dina ñëw mu faral la.
Mukk mukk.
Yow ku jigéen ki bu dee yaa ngi dem di boole ci sa xarit, bés dina ñëw mu faral la. Te bu la faralee day jeg, day gën a jafal taal bi, danaan la waaw parce que waru la def lii, waru la wax lii, lii dafa ñaaw, lii nangam nangam.
Ay attention nag,
Loolu c'est à éviter.
Dëgg la de.
ñooñu nag bu sëy bi juboo amee dañu am problème de. Jëkkër ak jabar lu ci waay wax lu ñaaw tey ci Alima, pour man sëy mu ngi defaroo ci buñ xuloowee ba juboo. Buñ juboo ñoom ñaar, xanaa xamul jëkkër ak jabar Yàlla bu ndaw si fay dem. Xam nga faykat yëpp li ma ci gën a neex, am na jigéen ñoo xam ne dañoo mën a fay mën fay ba bu ñëwaatee ci kër gi chaque jour ñoom bu ñu fayee Alima, xam kañ lay ñëwaat? Bu ñëwee suba la kër gi di am xew. Am na jigéen xool moom jëloo fii sol xanaa buñ xam nga la ñuy ñëw ci kër gi
Waaw, dañuy buruxlu waale.
Ah ah,
3 heures du matin fekk ñëpp tëdd. Bu ñu xëyee ñu ne gën a comme ça sur le lendemain mooy xew bi, dañ naan nii
waaw.
Le lendemain.
allo, duñu wax ak kenn. Alima, Alima temps yam nga tey de. Alima, Alima nii ngay waaj a xew bi. Waaw moom, ah moom sama dem gi jig na leen de.
Mooy si diggante bi màgg nga fi di. Waaye ku doon peinture kër gi.
Waaw.
Ah, seen kër gi temps yi toog na.
Dëgg la de.
Waaye kan ngeen bëgg a tuddee doom bi? Bu ko defee nit ñi ñooy am problème di dee. Yow yëgoon yaa ngi dee.
Waaw.
Boo duggee ci biir sa jëkkër di wala ko jam téeméeri junni. Alima ji, est-ce que xam nga ni jabar warta xas jëkkër ci kàddu gu diis?
Mooy li ma doon wax léegi.
Parce que jëkkër du bañ jabar, da koy gedd. Jëkkër léeg-léeg jabar day xool jàmbaaram moom. Nga am jëkkër du yaafus, bis bu ne ngay xëy di ko bàyyi ci kaw lal bi mu tëdd. Alima, góor même boo amul loo liggéey sa xëyal génn kër gi.
Dëgg la.
Sa jabar da lay xool di xool ba càgg du la bañ, parce que mbëggeel dafa am doole fi muy déparé moo tax. Mais jabar du la bañ, da lay jéppi. Jéppi mu lay jéppi mooy day dem ba yëg ni yow doonoo ki nga war a doon. Bi ci des mooy dafa am lu góor moomul ci sëy. Saa yoo xuloog sa jabar ne ko may sa kilifa, parce que kilifteef du looy wax mais looy dund la.
Looy jëfe la.
Sa jabar mënoo fexe ci àdduna, fexe ci àdduna ba du la tontu. Yàlla may loolu benn góor.
Dëgg la de.
Mënoo fexe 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 ba sa jabar saa yi def ñuy
Loolu moom mbay sunu cat la.
Mais non, Oustaz, Mais Oustaz, est-ce que tontu yoon la?
mais bu amee ree. Xam nga lu jigéen mënta muñ? Muy def ay toj tojom nga ree ko. Yow man damaa foog ne da ngaa dof. Yow est-ce que yow bokkoo ci ñi topp Sëñ Tuubaa bi?